Tey nag mu war a ñëw ci digganteem ak Jackson.
Bomb boo génnoon tuuti tànk bi.
Tuuti Bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, dimbali ma ci micro bi.
côté bi. Micro bi.
Foo ko jël baax na.
Waaw kay, yéen ñoo bokk mbir mi.
Wallaay dëgg la.
Jili, maa ngi lay nuyu.
Professionnel dëgg.
Di leen ziar yéen ñëpp. Comme ni ma ko yàgg waxee rek, ñun ak yéen famille la. Parce que mënuñu dem sans yéen, yéen aussi mënu leen dem sans ñun. Kon liggéey bi dañ ko war a yombal. Def naa li ñu fi indi tey xam ngeen ko, mooy Makan moo woote. Ñu war a def tey face to face, mu bokk nag si contrat yi nga xam dañ koy signé ak promoteur bi. Di ñaan Yàlla mu dugal ñu si bisimilahi rahmaani rahim, génn ñu si alhamdulilahi rabbil alamin, waaw.
Ñu ne Bombardier bëre na ak ay moroomam, bëre ay magam, bëre ay rakkam, tey bëre na ay jarbaatam, daanaka ci la toll ci làmb. Loolu boo koy yëg, ban yëg-yëg nga ci am ak bi ngay départ sa carrière, est-ce que lii xalaatoon nga ni mën naa nekk ci sa carrière làmb?
Waaw, sant Yàlla la ak mbégte. Mooy bi may dugg si làmb, am na ñu ma fi fekkoon ñoo xam ni maa leen mag. Bëri nañ ba bàyyi ci sama biir carrière. Te làmb booy ñëw say mag nga fi fekk. Bu la Yàlla dimbalee soo bëreeg ñoom, après say morom ngay bëreel. Bu la Yàlla dimbalee ba tey su ñooñu jàllee say rakk ngay bëreel. Bu la Yàlla dimbalee nag nga am longévité, di nga dem ba bëri say jarbaat. Man foofu laa toll tey, ñi may bëreel yaakaar naa samay jarbaat lañ wala samay rakk. Donc loolu nag damay wax sant Yàlla ak mbégte. Dafa am xale yoo xamante ni dañuy rêvé tey si seen àdduna. Comme ñun bi ciy toll, bëri woon ak Tyson, bëri woon ak Tafa Gueye, bëri woon ak Ibou Ndafa. Ñun yooyu moo nekkoon suñu rêve si jamono boobu. Xale yi tey foofu la ñuy toll. Dañuy bëgg si seen biir palmarès di bëri seeg ay mbër yoo xamante ni dañuy marqué seen empreinte. Te yàgg naa wax ne aussi man dama fi nekk pour xale yi nga dañu prouvé. Tey bi may wax Franc, di wax Reug Reug, di wax ñoom Jackson, di wax Ñaa bu Ndaw, di wax ñoom Serigne Ndiaye, Doudou Sané, xaw moo ndax dinañ bëri sax. Parce que dama gisoon rek nit ñi ay champion la ñu doon te ëllëg ñooy téye ji làmb ji. Kon nag Jackson bi daf si bokkoon te tey mënu ma ni dafa weex suba may dafa ñuul. Dama ko limoon si champion yi. Kon tey bu confirmé ba egg si fi mu toll, ñu war a bëre ak moom. Waaw, loolu dañ ci am mbégte rek parce que waxoon nañ ni bokk na si champion yi ñu war a tudd, ñu war a téye làmb ji suba incha Allah.
Jackson mu nekk xale boo xamante ne yaakaar naa wax nga ko ci mën a bëreem, ci sañ-sañam, ci am fitam, ci yu bare bare, mais mu wax la lu la mbër musta wax, mooy dinaa la duma, dinaa la daan. Boo déggee xale bu wax loolu, ban yëg-yëg nga ci am?
Loolu moom fougue de jeunesse la rek, mais man yàgg naa ko wax. Ñu ko gënoon a metti fuuf. Man moom ay bul daw, bul reculer, bul yooyu moom dama comme ma wax dama la sakkanal sa battal rek parce que loolu bokk ci man. Te yaakaar naa du ma toll, du ma bëre tey ba toll fii luñ ma xamewul woon, lu ma daawul def ma di ko def instant bi. Waaw, donc xale la boo xam ni am na courage, am na sañ-sañ. Mais bëri nag genre xale yi mel nii moo neex. Waaw, day tax li nga bëgg a def nga def ko. Waaw.
Bombardier bëreeg Jackson, quel que soit le résultat, lan lañ mën a xaar après combat boobu?
Non, xam nga man moom làmb fi ma si toll tey, daan Jackson mënu ma yóbbu fenn. Def naa li ma waroon def si làmb, def naa lépp. Donc combat la boo xamante ni nag dama bëgg tey même su may dem ma génn si grand porte bi. Donc moo tax combat la maa ngi koy waaj ak samay mbokk, di ñaan Yàlla bu yóbbu si ak jàmm. Mais nekkul combat bu am lu ñuy may dara nag. Déedéet, loolu moom nañ ko xam.
Nekkul combat boo xamante ni.
Déedéet, luñ si maye dara la, amul luñ si maye. Waaw.
Combat bi dafa am importance ci sa carrière ak li nga def ci làmb
Am na importance bu baax a baax a baax. Dama bëgg même booy génn làmb nga génn si porte bu mag bi. Sportif yu bari loolu la ñuy ñaan, booy génn nga génn ndam bu set wecc. Incha Allah rabbi.
Bari na say moroom ñoo xamante ne bi ñuy génn ci làmb ñoom ñëpp di defet la ñu génnee. Mais dafa mel ni Bomb ni mu waxee nii mooy combat bi bokk na ci combat yi mu gën a bëgg, ndax dafa bëgg même bu fekkee day génn ci làmb mu génn wala ak ndam.
Waaw, loolu laa la wax léegi nii, dama la ni même booy génn, parce que ñu bëri des fois bu ñuy génn dañuy génn ak defet. Man defe naa loolu moom gën a téye si làmb sax. Man dama bëgg tey bu may génn ma génn ak ndam. Tey moom bu ma amee objectif boo xam moom laa am tey si làmb, loolu lay doon, mooy génn ak ndam, génn si porte mag bi. Parce que nag wax dëgg làmb dafa am fa boo ciy tolloo da ngay def sa carrière, après nga dem ñeneen ñëw, parce que làmb noonu lay doxee. Tey boo xoolee ñi fi nekk tey, suba ñeneen ñooy ñëw. Kon boo comprendre làmb noonu lay doxee rek, da ngay ñëw def li nga war a def, nga marqué sa empreinte, bàyyi fi image bu rafet, après nga dem nekk ci leneen.
Mënuñoo gisanteeg yow ba waxtaan ba tàqali ko te duñ la laaj combat boo xamante ne moo dox ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne mooy Zarko en tant que champion ci làmb, ban gis-gis nga am ci ñaari xale yi?
Mais combat bu neex la, combat bu neex a neex sax. Boo seetee combat bu defal na boppam promo bi. Waaw, donc ñaar rek moo ci nekk, mooy que Sa Thiès daan na Zarko, mais Zarko dafa gëm ni bi mu koy daan nekkul si niveau bi la nekkoon. Combat la boobu bu bëri enjeu. Enjeu bi mooy Sa Thiès dafa jóge si défaite. Kon tey Guédiawaye duñ ko pardonné waat mu tegle beneen défaite. Zarko aussi dafa nekk si lancé boo xamante ni série de victoire bu baax la. Donc bi ko Sa Thiès di daan, gëm na ni ba mu koy daan booba amul niveau bi mu am. Tey du nangu Sa Thiès daanaat ko daanaat ko. Kon nag combat bi day nekk combat boo xamante ni bari na enjeu. Ñu leen di ñaanal ñu fekke ko ak jàmm, ñu ñëw ci forme bu baax. Waaw, incha Allah rabbi.
Bon, Bomb, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Wax nga ko léegi, mu nekk sa, mën nañ ne mooy sa dernier combat bi ngay bëre si sa carrière.
Ñu ngi lay fay.
Est-ce que mën nañu xaar ki nga xamante ne mooy say ancien collègue, ku ci mel ni Tyson wala benn Yékini wala benn Manga 2, ñëw ànd ak yow ci bés bii nga xamante ne moom ngay tëjee sa carrière ci sa làmb? Gars yi gëj nañu gis Tyson.
Non, sama dernier combat, Mbour laa koy defee.
Ndeysaan.
Bu may jubilé. Loolu yàgg naa ko wax. Waaw, loolu dama bëgg ñu bàyyi ko xel. Événement bi may mujjee def si làmb, incha Allah rabbi, Mbour laa ko bëgg a defee. Su boobaa nag damay invité ñooñu nga wax noonu, ñi samay grand lañ, ñi samay morom lañ, ñi samay boy lañ. Képp kuy ténor si làmb ji ak monde làmb, dinaa leen invité. Ñu ñëw ñu def ko benn fête bu mag boo xam ne bi nga ciy dugg boobu xale nga, yaa opté dugg si, boo ci génn nit nga def fête bu mag boo xam te ni Mbour ñi la doon topp.
Ndeysaan.
Di ñëw Dakar di la supporter, nga defee ko Mbour, nga xam dañuy ñëw añ ba suur, dox ndànk ñëw stade Caroline Faye, fête, def fête bu mag, nga tàggatoo ñoom si jàmm. Mais du tere nag da ngay des si làmb, parce que dama am ay xale yoom dañ topp sama ginnaaw. Donc ñooñu dama leen di continuer di gunge. Mais mën nga tàggatoo ak ñoom nag si takk ngemb, parce que kenn mënul takk ngemb rek instantanément continuer, mënul nekk.
Déedéet, déedéet.
Day am moment boo xam ne da ngay arrêté takk ngemb, gunge say rakk ak say jarbaat yi topp sa ginnaaw, ñaanal leen Yàlla ñu def carrière bu ëpp bi nga def. Waaw.
Mais ku ne xam na ni Gora Sock dafa war a bëre ak Général Malika, ñoom ñaari xale yooyu, ban gis nga am seen combat bi?
Mais yooyu combat yi neex la. Xam nga ay morom lañu. Boo xoolee génération boobu yëpp ay morom lañu. Général Malick actuellement mu ngi si série boo xamante ni kenn mënu ko bañ, parce que day compétir. Bi muy bëree jamteeri, wax naa ko. Jamteeri laa gën a miin, mais nee naa ko mosoo am adversaire bu mel ni général Malika. Donc Gora Sock aussi tamit taille bi baax na, mu ngi si équipe bu mag. Donc li ñu leen di ñaanal rek mooy wér gi yaram ak fekke. Parce que sport moom ku lay ñaanal na la ñaanal nga am wér. Donc ñu leen di ñaanal wér gi yaram et di leen ñaanal jour si que le meilleur gagne.
Balla Gaye 2 ak Siteu, yaakaar naa ne fi mu toll nii li gars yi naan guerre des mots commencé na ci ñoom ñaar. Ku ci nekk yëkkati na kàddu jëmale ko ci moromam. Mais combat boobu lan lañ ci mën a xaar ci ñoom ñaari ak ñaari xale yi, lan nga mën a wax ci ñoom?
Mais tout est possible de. Combat la boo xam lépp c'est possible. Ku si nekk yaa ngi waaj ak say mbokk, te yaakaar naa ku si nekk aussi tukki na pour préparer. Kon combat bi jaral na leen. Combat Siteu moom ku nekk xam na ni muy demee. Coow li dina bari, enjeu yi dina bari. Mais mosul am nag adversaire boo xam ku mel ni Balla Gaye la, parce que Balla Gaye bëreeg moom Dakar yombul loolu. Mais Siteu aussi yàgg naa wax si moom que popularité bi mu am ak fi ko waa jàmm gën teg, bëreeg moom biir Dakar aussi du yomb. Kon nag combat la boo xam waxuma sax biir ñaari mbër yi, mais li ne ci ginnaaw dafa yaatu. Te ku si nekk nag borom xam-xam yor la. Siteu dafa am kooku nekk si ginnaawam koo xam dama koo xam, maîtriser ko bu baax a baax a baax, muy Max Mbergane. Mu nekk benn cerveau ci làmb. Sama carrière daf si contribuer lu bëree bëri bëri. Moo tax su may wax ci moom dama koy xam. Max dafa xaw a yéeme ci làmb. Dafa doy waar, dafa xam làmb. Te dafa nekk si ginnaaw Siteu di mu déggal ko aussi. Combat la boo xam ni daal yaakaar naa ni doole dina feeñ. Mystique bu saf sàpp na feeñ.
Mystique.
Ginnaaw aussi na feeñ ay mbokk. Waaw, combat la boo xam te ni lépp si possible nag. Waaw, bëre bi it ku si nekk dafa am ay avantage.
Doomu
Pied droit la ak pied gauche. Ku si nekk dafa am luy nekk sa avantage si combat bi ak loo xam ni du sa avantage. Waaw.
Lan mooy avantage Balla Gaye ci combat bi?
Non, xam nga nag bëgguma décortiquer lépp, dañ nekk ci combat.
Amee ku ci nekk am na ci avantage, waxal avantage
Mais moom bëri na ak Balla.
Mais
te yow yaa gën a xam Balla Gaye 2 ci.
waaw, Balla bëri nañ ñaari yoon, mais ku si nekk bu changé wul bëre. Kii moom nee na war bi sifflé day ñëw direct. Donc Siteu gis nañ dernier combat yi stratégie lay bëri.
Waaw, day comme njool la, day arrêt di xeex ay arrêt droite. Xaw ma nag ndax bii noonu lay ñëwee, nan lay entamer combat bi, xaw ma, parce que mu ngay staffam di préparer. Mais daal combat la boo xam ni ku si nekk am nga sa avantage, ku si nekk am nga loo xam ne sa avantage. Parce que pied droit la ak pied gauche. Et bu fekkee ni Balla changé wul ni muy bëree, waaw, ñoom ñaar combat mën na bañ a yàgg, mën na bañ a durer comme ni ñu ko yaakaaree. Waaw.
Man de nee naa dàq naa ci dóor mu daanu mënu am ci combat bi, yow nag?
Ah, pourquoi? Mën na nekk.
Loolu laa yaakaar rek.
Sport de combat, xam nga pied gauche ak pied droit. Tey Siteu bu jëlee crochet droite Balla mën na wàcc. Waaw, Balla it bu xoolee ba jël gauche Siteu, crochet gauche. Parce que Siteu dafa bokk si mbër yi ma waxoon ne dafa am avantage yu ñuy am te bariwul si mbër. Mooy nga nekk droitier am crochet gauche. Waaw, gisoon naa ko si benn mbër Saalum Saalum, gisoon naa ko si beneen séeréer bu ñuy wax moon un. Gisaat naa ko si tam, mooy maanaam droitier la ci tànk mi bëree, mais gauche la, gauche moo gën a xor. Kon tey comme mooy comme Liss Ndiago rek. Tey bu xoolee ba jël crochet droite Siteu mën na wàcc. Sport de combat bul si dàq dóor mu daanu. Ñoom ñaar ñëpp ku si nekk mën na dóor si moom mu daanu.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Jërëjëf champion, kontaan nañ bu baax.
Jaajëf.
Kontaan nañ bu baax waay mbër.
Ay ngeen ko noonu.
Ami Collé, man ngay jaay yow.
Bombardier.
Ami.